Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
L'islam mi ngi ci crise, waaye ku ne xam ne l'islam moom mës na ne ci crise. Xanaa kay jullit ñi ñoom mën naa ñenn ci ñoom nekk ci crise, mooy ñàkk dund seen diine ni ko diine santaane ak ni ko l'islam santaane. Waaye l'islam moom naka jëkk mës na nekk ci azma, ci crise. Kon yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne du lu bees. Noonu yi jamono teg sallallahu alayhi wasallam dañ ko daan wax naan kii daa wéré ji, kii du nit, alxuraan ay asatir la, ay ak njabar la, ay luy sos la, yooyu yëpp yàgg na. Waaye ba tey ñuy gis lislaam bi gën a yokk, alxuraan di gën a ñoŋ, waxtu ne ay gone di ko wattu, di ko mokkal. Loolu nag tiital na leen seeni doom ci seen bopp, maanaam fi aqri daarihim, seen biiri kër, seen biiri réew, di tuub, di dugg ci lislaam, di tasaare lislaam. Loolu mett na leen ba tax ñuy fexeel lislaam di suuf, yaakaar ne mën nañ ko suufeel. Suñu dafa ne bil kaydi lañ koy defee, dañuy fexe wala ixraaj yi ak di génne ñu baax ñi. Léegi nag bu loolu bu fekkee loolu amuñ ci ndam nag, wal kalaam yi nag ñuy wax nag teg ci wax yi nag mooy li ñuy def ay discours di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, wax nañu di ko def, yooyu yëpp ci seen kaw dong lay këppwaat. Waaw, kon yàlla na Yàlla gën a sàmm lislaam te gën koo teddal te gën a toroxal ñi nga xam ne ñooy noone lislaam, ñi nga xam ne dañuy jóg waxtu wu nekk ngir suufeel lislaam. Yàlla na Yàlla toroxal leen te teg leen loo xam ne dootuñu ko talati mukk ci barke Wakaana Haqqan bi nga xam ne sëñ bi loolu rek moo tax mu jóg. Ndax may wax ne waxoon naa ko ci Italie, ci màggalu Sëñ Abdou Khadre boobu yàgg na, 2003 defe naa, mooy bi ñuy def maanaam deuxième guerre du Golfe. Ma ne jullit ñi bu ñu xamoon li ci Wakaana Haqqan, doyloo ko te di ko jàng, di ko sellal, kon seeni noon duñ mën ci ñoom dara te danañ am ndam seen kaw faw. Aghni zawil islami an rukuni ila idaka wa an sukuni xafidu sun ummata xayri mursali an alladina kafaru bir rusuli xud lahum nasra al aziza aajila wa bashiranhum aajilan wa ajila. Nu nekk ñaane na ko Yàlla mu aar ko jullit ñi, sàmm leen, musal leen seen noon, jox leen alal ak koom-koom ak wërsëg wu yaatu ba duñ soxlaati jëm ci seen noon di leen ñaan ndimbal. Te loolu rek moo ñu lor. Boo gisee suñu chef d'état yu bari ñi mu ñu yëkkati seen kàddu wax, maanaam condamné lii waaye France di def, lu ko war lu ci bari mooy rek dañ naan ko amul sa sangal amul sa kersa. Waaye bu fekkonte ne tey ñu ngi doon dund pas-pas diine bu dëgg bu dëgg bu wér, kon dañuy am lu ñu doy sëkk ci koom-koom. Teewul sax boo demee ci golfe bi gis nga li jeex du jeex, pétrole baa nga fa, milliard dollar nga fa, waaye teewul gis nga ni ñu topp ci ginnaaw tubaab bi ak ginnaaw américain yi, parce que pas-pas bi moo dëgëru. Wuuteeg fu mel ne Iran wala fu mel ne Turquie nga xam ne ñooñu macha Allah am nañ ñoom lu ñu gëm, te it am na itam lu ñuy dund ci wàllu pas-pasu diine. Loolee nag sëñ bi fàggu nañ ko ci xasaayid bi. Damaa tudd Wakaana Haqqan, waaye faraj bi jaaxil Moustapha li muy gàtt gàtt rek moom it wecc na loolu. Mën naa jox jullit ñi jàmm ak teraanga joo xam ne du jeex mukk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci barke xasaayid yooyu suñu boroom sàmm diine ji, ndax sëñ bi noonu la ko daan ñaan. Gis nga bi muy ñaan ci Wakaana Haqqan, ñaanalu jullit ñi rek, dafa ñaanal jumtukaay yi nga xam ne ñoo symboliser diine, muy alquran ak xadis, sunna. Waaw, sunil xadisa wal furua kal kitab an alladina imtanau min al matab. Yàlla na nga aar xadis, mooy sunna rek, na nga aar alquran ba ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla te lànk bañ a tuub duñ ci mën a àgg, duñ ko mën a, duñ ci mën a jot. Loolu mooy alquran moom Yàlla ko garanti, inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Kon moom sëñ bi Yàlla da ko dénk lislaam, moo tax muy ñaane noonu. Waaye lislaam moom suñu borom da koy sàmm, da koy wattu, te alquran ak hadis ñu symboliser lislaam. Kon Yàlla na Yàlla saxal ci njub, saxal ci xale yi, surtout xale yi ngeen li sëñ bi wax ak jigéen ñi, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Waaw, ndax ndaw ak jigéen ba demee ci réewi nasaraan yi ñoom lañ gën a fonk, ñoom lañ gën a favoriser, ba duñ nangu sax ku laal gone wala ku laal jigéen. Boo demee Amérique gii rek, boo waxee sa doom loo ko war a wax, am na numéro boo xam ne ba ca ba muy am daanaka 5 at la koy mokkal. Waaw, muy 911, fu mu ko composé rek fa nga nekk lañ lay fekk moom. Du ñu laaj yaay kan ak noo ko juree, dégg dañuy daal di fatang yóbbu rek. Bu dee jigéen moom itam noonu.
Te loolu ñoom dañ koy def ngir wane dañ leen a fonk, waaye am na leen lu ci rax. Lislaam nag bi nga xam ne moom lépp lu muy def da koy def ngir intérêt nit ki rek, amul benn intérêt bu mu ci dugal. Fekkoon na mu bàyyi woon xel bu yàgg ndaw ñi, bàyyi xel bu yàgg jigéen ñi. Waaw, fu lislaam àgg rek ndaw ñoo ko fa àggale ci seen taxawaay, seen njàmbaar, seen pas-pas bu dëggu. Jigéen ñi it am ngeen ci wàllu, ndax ki njëkk a joxe bakkanam shahid ci lislaam, kooku soxna la, jigéen la, te mooy Sumayyatu bi nga xam ne mooy ndey Ammar Ibnu Yaasir. Kon loolu it cër la bu rëy rëy, Sayyidatuna Xadija ak Sayyidatuna Aïcha. Gisuñu maam yi fi mujj, soxna Jaara ak ñeneen ñi mel ne ñoom ñëpp ay royukaay lañ yoo xam ne waru leen a jëggaani fenn ay royukaay. Du ci théâtre kat yi, du ci filmukat yi, du ci fecckat yi, du ci làmbkat yi, du ci ñëpp. Am ngeen ay royukaay yoo xam ne mat nañ sëkk lañ doon. Li ci des nag mooy jéem leen roy rek. Waaw, lu baax moom ma nga fam nekkoon di doon lu baax ba tey. Yàlla mi ko daan joxe mi ngi fi, du fi jóg mukk, te tey la ko gën a am. Waaye nag faaw ñu sàkk, faaw ñu sàkk. Sàkk gi nag mooy pas-pas bi ak ngëm gi ak cofeel gi dëggu, fas yéene nag jóg jëf te bañ a yem rek ci wax. Wax ndax wax baax na lool, waaye wax nag sànq bi ngay jàng xasida gi rek suñu bañ koy ñaan nag ma may xam-xam, waaye nag na ànd ak jëf ci jaamu Yàlla. Loolu mooy tax mën a sotti. Kon bëgguma guddal, war a dem jumaa ji incha allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu teewaat fi ndegeni déwén te aaju yëpp faju, Yàlla saafara jàngoro yëpp, yéwénal mbir yëpp, dolli leen, may leen fan yu gudd, ngeen doon ay mag, doon magi magi lislaam. Xam ne daal moom ndaw daal gàllaajam mooy ñaar: jub ak am kilifa. Waaw, jubee am kilifa, mën naa bañ a takk téere, mën naa bañ a ñaanlu, mën naa bañ a sangu, mën naa bañ a def dara, ndax loolu moo koy wattu ci kàttanu Yàlla. Boo jubee moom kenn mënu laa fexeel ba andil la benn gàllankoor wala mu lay yàqal. Boo amee kilifa yi nag, kilifa gi moom, kilifa moom boo ko xasee am da lay féete fu ne, rawatina bu dee kilifa gu mat kilifa, ngay diglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Kon ku leen nar a xañ ñaar yooyu rek, jub ak am kilifa rek, kooku moom na ngeen ko bàyyi te dem wuti kilifa te jéem a jub. Xam-xam bi tax li tax ñu koy jàng ak jaamu Yàlla lépp pour jub rek la, jub rek. Hudan hudan googu ci alxuraan ni ko sëñ bi firee woon rek, alxuraan jëpp looloo ko tax a jóg. Li muy bari bari xadis lépp looloo ko tax a jóg, mooy nit ñi am ak njub, rawatina ndaw ñi. Kon Yàlla Yàlla jubal leen te jubal ñu, Yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim, def ñu ay jullit dëgg, def ñu ay taalibe Sëñ Tuubaa dëgg, ko gëm te wóolu ko te doyloo ko te yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.